Yi toog fii yëpp di siyaare sëñ Cheikh Jëmb, di ñaan mu yàgg fi lool te wér, di ñaan sëñ Sidi Maxtaar mu yàgg fi lool te wér, jiite yoonu murit lu yàgg lool, di ñaan Cheikh Moustapha Ndaw itam mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak njabootam gépp, di nuyu mbokki taalibe bi yëpp. Laaj nga ma nag loo xam ne xam naa xam-xam bu gàtt laa ci am, waaye nag li ma ci mën a leer rek ma leeral ko. Ñun de suñ lépp maam Cheikh Ibra Fall la. Maam Cheikh Ibra nag ku tudd sëñ Touba, ku tudd maam Cheikh Ibra rek xam nga ni sëñ Touba, ndax moom léppam sëñ Touba la ko joxoon. Ndigal rek la doon jëfee. Ñi fi nekkoon ñëwoon fa doon jàng alxuraan ak di jàng xam-xam, moom ba mu dikkee dafa futtiku di liggéey, ndax xam na ne liggéey rek moo fi maye dara. Ma ña doon jàng ñëpp dañoo mujj futtiku tëkk seen ndigg topp maam Cheikh Ibra Fall moom mi xam ne li fi maye dara mooy liggéey, ñu dem liggéeyal sëñ Touba. Waaye bu njëkk kat bi maam Cheikh Ibra ñëwagul booba ñi nga ànd ak sëñ Touba, waaye xam-xam lañ àndoon ak moom akum njàng. Xam-xam bi neen sëñ Touba lañ doon jël ak njàng ma. Waaye bi maam Cheikh Ibra Fall dikkee nag leen xamal ne liggéey mooy maye dara, waaye waxu leen ko, da koo jëfee, ñoom ñu xool ko roy ko. Sëñ Tuubaa xamal leen ne lu fi waay bëgg de te bëgg ko am da ngay mel ni Cheikh Ibra mii. Moo waral nag ñoom ñëpp ñu dem futtiku. Baatub jébbulu xamuñu ko woon. Bi maam Cheikh Ibra dikkee lañ xam baatub jébbulu. Loolu lañ jàng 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 ak lañ jàng ma bari lépp, baatum jébbulu moom bi maam Cheikh Ibra Fall dikkee la ko gaa yu baax yooyu yëpp da ko xam. Ñu doog a ñëw nag jaayante, jël seen bopp jox ko Serigne Touba, jébbulu. Jébbulu bu murit nag mooy jox naa la sama bopp àddina ak àllaaxira, loo ma digal ma def ko, loo ma tere ma bàyyi ko. Loo tax la maam Cheikh Ibra ne ah loolu de doom ku ko wax moomatoo sa bopp, yaa ko néew a yem. Ne ab néew day du nekk ngay sang ndox mu tàng wi may tuur, wala paaka yi may jam, wala naaju tàng wi may tëral. Nee na daal ki la moom yow gannaaw am néew nga, ki la moom rek mooy seet nu mu lay def. Nee na ab taalibe nii lay mel, ku munta mel nii nag doon ab taalibe. Maam Cheikh Ibra nag ci loolu la tënkoon ci njabootam ba kii ñuy bëgg a defaloo cant tey muy maam muy Baye Cheikh Ndaw, ci loolu la nekkoon. Man day daanaa ànd ak moom ñuy dugg ci marché yi, lu ne mu di ko jën, mu di ko defanteeg nit. Daanañ romb nit koo koy bëgg a dem, mu ne ko diw kaay, mu taxaw, mu ne ko yow day yaa ngi ñàkk sa xaalis di dem rek, di weex luy dem rek, waaye boo ma fekkee àngal gumba day li ne ci yow danaa ko dindi. Kooku ne tekk, mu ne ko li nga yor sa poos nag bëriwul, 300 rek nga yor, jox ma ko sax far ma faj la benn yoon. Keroog kooku daal yëkkati 300 jox ko sama kanam, ñu sànni ko ci tengaade bi, ndax booba man maa yor tengaade bi. Ba mu ko joxee, ba mu ko sànnee ci tengaade bi la ne ko ah yow de nangam taan naa faj la. Waaja keroog dafa rëccile. Keroog la wax ne bi ma defee, bi ma rëccilee laa yëg ne li newoon ci man ci jàngoro lépp saafarawu na. Kooka maa ngi gisanteeg moom ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ndax dafa am loo xam ne nit ki mënu ko wax ci boppam, dafa am loo xam ne nit mënu ko wax ci boppam. Waaye Baye Cheikh Ndaw daal, Baye Cheikh Ndawam Sëñ Tuubaa la ak maam Cheikh Ibra Fall, kéemaane Sëñ Tuubaa la ak kéemaane maam Cheikh Ibra Fall. Loolu daal laa leen mën a wax ci Baye Cheikh Ndaw. Dem na Tamba, am koo xam ne dafa ñëw mu ruux ko, mu xàcc bëgg koo dóor. Aliou Ndiaye bàyyu Cheikh Ndiaye mi téye ca loxo ba, mu ne ko Aliou day kii dafa waroon a gàttu fan te yor njaboot gu sew, sama borom ne bu ma ko ruuxee dana gudd fan. Loolu loola taxoon ma doon ko ruux, waaye gannaaw bugg ko nag bàyyi ko, ndax tey jii laa ko ruuxam war a yem. Keroog kooku ba muy jéggi tali ba la ko oto malien ba yanu ko taf ko ci garab ga ba yére biir yi feeñ ci Tamba. Waaw, maanaam loolu daana am koo xam ne ku munta jariñ ci moom doo mën a nangulam lay wax, ndax lislaam nanguwul saaga, lislaam dafa bañ saaga, te moom yëfam ci loolu la ko làqoo woon. Moom dala daan wax loo xam ne day xool sab xol, ndax Sëñ Tuubaa moo ne ñeent yii xol ba mu ne borom du dem safara, doo borom safara la jëm: rëy, kiñaan, soxot ak diis ak rëy. Soxot, kiñaan, diis ak rëy, ñeent yi Sëñ Tuubaa moo ne xol bu mu ne borom sawara la jëm.
Léegi nag léeg-léeg mu nattu nit bëgg koo dimbale, kooko rëy na ci moom tax mu fippu, da koy daal di bàyyi. Ànd na ma ak moom itam ñaari gone yu góor yu doon wutub liggéey, ñu daje, mu ne ko yow day 100 dong nga yor sa poos, kii montor la yor, na ma jox montre bi, yow 100 bi nga yor jox ma ko. Kii borom montre bi ne ko man sama montre lu tax ma di la ko jox, kii yëkkat 100 bi jox ko. Ba mu ko joxee mu ne ko da ngeen, mu ne ko nag kaay leen, mu ne ko da ngeen wutoon liggéey ñu dàq leen, waaye bu subaa dellu yow mi ma jox 100 boo sowee boo demee daan la jël. Kooka ba ci xëy ca suba ga la dem ñu jël ko, mu fekk ñu ci rond point Colobane ba. Ba mu ñu fekk ci rond point Colobane ba, jëkkati juróomi dërëm jox ko sama baay. Sama baay dana ko kaay yow de jël nañ la, bu defee ne xàmmiwuma la de, waaye sa waa ji de dana faatu waaye yaa koy saraxal, demal jaayi fëgg jaay. Mu dem jël balu fëgg jaay di ko jaay. Ba mu teppee balu fëgg jaay ba gis ca jaget kiwir bu rafet, mu ne na ko denc pour bu sedd bi ñëwee mu di ko sol. Bi muy jaay di jaay ba takkusaan am ku ñëw ne ko ah yow de sa xarit ba faatu na. Mu daal di benn waay ñëw fu mu jaay ko loo ba mbub moomee ba mu demee ba mu lambee poose fekk ca xaalisu marque ba mu ko wecc ko jamono yi muy 40,000. Ca la saraxale xaritam boobee, ndax ca la ko jënde la nag ak yëpp saraxal ko ca. Lii itam teg naa si ak yeneen ak yeneen yoo xam ne nit daana ñëw. Am na koo xam ne ci njaareem yaayam dafa lafa ñoon, fenn fu ne mu dem fa, fenn fu ne mu dem fa. Benn suba teel mu ñëw fekk ma ca garab gi ma toog, mu ne ma Baye Cheikh Ndaw laa soxla. Ma ñëw ne ko ah sëñ bi de am na ku lay seet. Mu ne ma na ñëw. Ma bëgg génn, mu ne ma toogal. Ma toog, mu yëkkati 20 jox ko. Mu ne ko yow de sa doom ji lafañ ji moo la tax a jóg. Mu ne ko waaw. Mu ne ko da ngaa mujj ci man nag, soxna si ci démb ci yor yor la soxna si ne la demal ci Baye Cheikh Ndaw. Yow Mali nga jëkk, Mali nga mujje, weexal nga fa 20,000, waaye gis nga kii sunguf ak reen faju ko. Soxla bala soxla baayam soxla woon nga bañ, moo téye tànkam yii. Loolu nag boo ñëwut ci man doo ko xam. Demal nga xotti ay yére, jëndub gàtt, boo demee nga fekk baayam fa mu ne, nga sukk sa ñaari wetuwam, tuub, jéggulu, mu jéggal la. Kooka mi ngi doxi soxlaam. Am na koo xam ne fii mi ngi Grand Dakar, man ndaw caam, ma nga dëkk Ngaay. Ma daw dafa sëy ak soxnaam 20 at amul doom. Mu ñëw, ma ndaw caam toog, mu ne ko sa soxna si dey jox naa ko doom ju góor, waaye bu juddoo nag ma ko tuddee. Sa soxna seeroot ne jox naa ko doom ju, waaye bu juddoo nag ma ko tuddee. Sama bàyyi lañ ko tuddee, Seex Ndaw la, tôlier la, mi ngi fii Grand Dakar. Ma ndaw caamay bàyyam, ma ndaw caam. Waaw, Seex Caam la tudd, mi ngi Grand Dakar, tôlier la. Bu déggee lii may wax ci télé bi dana ma ndaw caamay mooy waajuram. Lii sama baay moom la kiyel yaayam booba yàgg naa ak baayam tamul doom, defal ko, mu defal ko loolu ak yeneen yoo xam ne mënu su koo wax ci télé. Njabootu Sëñ Tuubaa gi itam daa nekk ak ñoom, daa nekkoon ak ñoom benn. Dem na sëñ Saaliwu, sëñ Saaliwu yendoo ko ba ngoon jot, mu woo góor a jéey, mi ngi may dégg, ne ko na nga ko yóbbu ba njaareem te ba nee na la ñaanal. Ba ko góor a yóbboo ba njaareem da koo ñaanal, waaye ci xeeti keeftaa tombe la ko ñaanale. Ba mu ko ñaanale, ba mu dikkee, ba góor dikkee ne sëñ Saaliw ne ko dem nga ba sàllaa, dem nga ba ñëw sàllaa, lam lax doo ko nettali de, lam lax doo ko nettali. Waaw, sëñ Abdou Xaadir itam danaan wax ne kiimaani sëñ Tuubaa la, wàllu yu nëbbutu la. Sëñ Abdou Xaadir Mbàkke moom sëñ Tuubaa danaan wax ne Baye Cheikh Ndaw wàllu yu nëbbutu la. Sëñ Fallou itam dañoo jaxasoo woon lool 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 lool. Moo tax bi maam Babacar Ndaw nelawee, sama baay nekku fi, da sëñ Fall dane waaw xalaas, waaye nañ ma ko indil fii, maay taaw, man mi maay taaw. Sëñ Falloo ko denc bi laa sama baay laa te ñëw, sëñ Fallu Mbàkke ko denc. Boo ko laajee Baye Bara Ndaw mi nga xam ne tey jii yàlla na fi yàgg te wér, moo fi nekkal maam Babacar Ndaw, maa ngi koy siyaare di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Njabootu maam Cheikh Ibra Fall itam ñëpp la jaxasool, ñëpp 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 la jaxasool, rawatina nag sëñ Asan sama turandoo. Waaw, sama turandoo moom dañoo jaxasoo woon lool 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 lool, ndax fu sama baay am daara muy buleel jaxaaw bolog noor ba maleem ba sancu maleem, fu sama baay am daara sëñ Asan Fall ñëw na fa ne ko baay naar bi nag, mu ne ko bu doon 5 at da nga ko téye kër Cheikh Ibra, kenn mënut a tee nga nekk xalifa. Waaw, loolu moom sama baay wax na ko sëñ Asan ba tàyyi, mu ne ko bu doon 5 at da nga ko téye kër Cheikh Ibra Fall.
Yónni na ma, ndax dama ne moom dafa may jox Sëñ Asan pour ma dem ca daara ja. Ma takk samay bagage yëpp teg. Bi ma xëyee, bi mu ñëwee toog ab diir, mu ne ma may ma tuuti, wàcc fi yére te nga may ma. Ma wàcc ko fi yére ya, toog tuuti, mu ne mu yónnee sama yaay ne ko ñëwal jël yére yi. Ma ñëw, mu jël yére yi, mu ñëw, ma ñëw ne ko ah, la nga doon wax nag. Mu ne ma far ko bàyyi, ndax boobu amatul ku muy yónni, amatul ku koy bindal. Man maa koy bindal, maa koy doxal yónni ni buy demit man lay àndal. Waaye nag baatin dugg ci, léeg-léeg mu yëkkati 800 ak goro suukar jox ma ne ma yotu Sëñ Asan. Su ma ñëwee ba jox ko Sëñ Asan, Sëñ Asan dina jàpp sama loxo, dama ma ci ba ci néegu biiram, mu tëjoog man, yendu fa ak man ba ngoon jot, mu doo ko génn. Bu génnee, bu toogee ci bilan bi rek, ma daw daal di ñibbi. Ba ma ñëwee ne mu ne ma loo fa doon def? Ma ne ko ah, nam ma def de, bu la ko defoon yow mi doo ñëw, ndax damaa dem mu téye ma. Fi may daanee rek, Aliou Diop ak seen kaay wu sëriñ bi. Ma bëgg a dem, mu ne ma déedéet, kaa ñu ànd. Keroog maa ngi moom ñoo ànd. Fa ma tëjoon ci néegam boobee, fa la ñu tëju, mook sama baay ak man mii, sama baay sëñ Asan ak man mii ak sunu borom. Xëy na sama gàttum xel ak maanaam sama ñàkk a mën a jàpp ne seen waxtaan maa ngi koy dégg bu baax, waaye booba gone laa, awma xelam nekk fay bind ak wala may arrêté rek yooyu. Waaye li ëpp ci ñi doon xeex Badar ci kër maam Cheikh Fall la ëppee. Waaw, ñi doon xeex Badar, ñi ca ëpp ci kër maam Cheikh Fall lañ nekk, ndax dañuy tudd ay tur. Ndax keroog dégg naa ko maan ko ana fu la xaj ba, fu la xeej ba, fañ la jamoon xeej ba. Mu ne ko Abdou Sakoor de moom xacc ba mu yoroon pën cal meeru suuf sa moo def noonu bëtam yi, moo ko def noonu ca Badar, moo ko def noonu. Sëñ Baara Ndiaye, ñooñu bari ak yu bari bari yoo xam ne maanaam tur na leen, tudd ñu ngi tudd seeni tur, waaye mënumaa jàpp ñëpp ñëpp. Waaye li ma wan a mën a wax daal mooy ñi ëpp ci kër maam Cheikh Ibra Fall, ci ñi newoon Badar ci lañ bokk. Bu nu masaa ñëw Dakar, mu nekk fi ay fan, dañuy génne xaalis bi ñu wàññi ko. Bu ñu wàññi xaalis bi, boo koy wàññi man damay jaaxle, ndax day boole 15 ak 2 dërëm ak yooyu. Ma ne ah waaw, ma ne kon de sama baay mii xam naa ne cilmaxa gi ñuy wax day dëgg, ndax xaalis yii muy def nii def ko ñetti ñetti jóor, xam naa ne kon li ñuy wax dëgg la, ndax bu fekkoon ne koy gis la, kon dana ber juróomi 10 dërëm yi, ber 20 yi, ber juróom yi. Bi may wax loolu rek, mu ne ma sërif, ma ne ko Faal, mu ne ma xam nga lii lu ma jubloo? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma gis nga ñetti saam yii, bii ma ber nii, du ma ko joxe addiya, du ma ko lekk, du ma ko jox sama njaboot. Waaw. Mu ne ko ñett, mu ne ma ñetti saam yi, mu ne ma bii ma ber du ma ko lekk, du ma ko joxe addiya, ndax man Cheikh Ibra bu ma koy jox lu lew laa koy jox. Lii ma jukki nag dafa lewul, moo tax ma jukki ko. Waaye loola ña ko daan sàcc tey, man xam naa ne am na lu ñu ci bari ñoo xam ne doonatuñ dara, doonatuñ dara. Ña ko daan jël ñëpp doonatuñ dara. Jëmm la joo xam ne itam man Yàlla sama borom dafa maa dimbale woon ba daawu ma ko jëlal dara. Soxla wu ma woon ci alal ji lu muy bari bari, daawu ma ci jël dara. Bu reer ma saa jot, damay jox 10 dërëm, ma dem ci dibiteeri ba, 10 dërëm ci dibiteeri laa ñu daggal ma 10 dërëm. Waaw, 10 dërëm, waaw. Booba gasel 5 dërëm, waaw, booba gasel 5 dërëm la jar. 10 dërëm ñu daggal ma, lakkal ma, ma reer ba rek naan gasel 5 dërëm. Bu dajalee loolo addiyaam, daraan wax ca jullikaay ba ne maay ëppale, maay njëkk matal. Ker ba sëñ Abdoulaye Fall Ndar ñëwee toog xalifa, ca saasa la daal di sumi mbubbam ba oto ak junniy birig joxe ko addiya, daa ne lu fa nekkat Cheikh Ibra ko moom. Ana bis tam sëñ Mudu Saafal nekk ci kër googu, ci kër Cheikh, ñu amoon fu ñu waroon a dem, essence téye leen. Kere ba mu ñëwee ba tolloo kër sëñ andi Moodu Mbenda gi, daa ne Moussa Caam, mu ne ko Faal ndaw, mu ne ko dama wutal ma ñaari paan. Ñu wut ñaari paan, mu wiide essence ba ba mu set, ñu daal di koy def ci paan, dikk jox ko sëñ Moodu Saafaal. Oto boobu ker dañ ko puus ba ca kër ga. Mu ne sama oto kat du am ndox, sëñ Moodu Saafaal mii otoom di ñàkkum ndox, ma may dawal sama oto. Kon loolu itam jàngatal taalibe la.
Kon Assane Ndaw waruta seetaan sëtub sëñ Modou Sa Fall wala sëtub maam Cheikh Ibra Fall di ñàkk dara mu di ko seetaan. Kon loolu lépp ab tegtal la. Taalib bu ne itam war naa mën a tënku ci loolu. Ndax ne boo nee gëm naa am Cheikh maam Cheikh Ibra Fall, du caagi ne rek ngay soli yére wala nga sëqal sa bopp bi wala nga sol ay njaxasaani Baye Fall ne Baye Fall laa. Déedéet, Baye Fall mooy kuy jëfe ndigal. Kuy jëfe ndigal mooy.
Qudwatina al-azim maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu ci kàddu Sëriñ Amdi Moustapha Ndaw mi toog di wax ci turam, cant goo xam ne sant na ko gannaaw boo xamante ne bii kenn ku ci nekk ci ñun fa nga toog fekk na la fa akub nuyoo boo xam ne nee na bu mu tibbe ci xolam la, ngir lan rafetlu jëf ju rafet yi ngeen jëf. Nee na kenn ku ci nekk ci yéen mu ngi leen di nuyu te di la jox sa wàccuwaay, di wax ne bés bi rafet gu mu rafet te lépp ànd ak ndigal. Nee na bés yépp day daan na rafet, waaye nee na ren moo ci raw, ndax nee na li ko waral moo di bennoo gi nga xam ne sët yi bennoo nañ ko topp ci seen ginnaaw wayjur, ñoom it ñu bootu ci ginnaawam, lépp luñ ci def muy ndigal, tàmbalee ko ci sëñ Cheikh Ndaw ak soxna Fat Ndaw ak seeni rakk. Nee na loolu moo sedd xolam, ndax nee na lépp lu ñuy taarale bés, nee na bés bi taaree na ko. Loolu nag nee na moom tawféexam la, ndax waajuram woowee ngeen di fàttaliku, xam ngeen ne bokkoon na ci lim gënoon a bëgg ci kaw suuf mooy lu bennle jullit ñi, lu bennle taalibe yi, rawatina nag ak njabootam. Kon nee na mi ngi leen di sant ci loolu, di ñaan jëf ji ngeen jëf yàlla na bokk ci jëf yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa gërëm na ko, Seex Ibra gërëm ko. Nee na nag mi ngi yëkkati it ak cant ak nuyoo di ko teg ci loxol sëñ Cheikh Gaye mi nga xam ne ci turandoo yi la, te mu wax fi kàddu yi rafet yi mu fi wax ak cërale gi ngeen ko cërale. Nee na loolu sedd na xolom, ndax itam nee na seenu ànd ñoom moom ba ci waajuram ak àndu sëriñ bi ci dundam, nee na dañ ko rafetal te matal ko, te loolu itam nee na moom la ñuy doxee ba ci jëmmam ji. Nee na loolu nag lu mu gis la. Muy wax ne itam képp koo xamante ni bii teew nga fi te Yàlla jëmmi wàlliwu Yàlla wu màgg woowu taxoon dafay teew muy Serigne Cheikh Ndaw, nee na lépp loo ci def ci sa doole wala ci sa alal, nee na mi ngi ñaan sunu boroom ci dooley Cheikh Ibra ak dooley jëmm ju baax jooju ngeen koy defal, Yàlla fay leen ci te fulal leen ko. Muy wax ne itam ñu gaaral leen rek ki ngeen koy defal, ndax nit xam ki muy defal dana tax mu gën a sawar ci li muy def. Liñ ci xam nag moo di jëmm la joo xam ne ju Yàlla baaxal la, jëmm la joo xam ne ju làq ngërëmul Cheikh Ibra la, ju làq ngërëmul Sëriñ Tuubaa, jëmm la joo xam ne li arab di wax alxusuusiyaat te moo di ak jagle, jëmm la gu sunu boroom joxoon ak jagle. Jagle ga nag moo di jagle ga nag moo di Yàlla ci boppam, xam nga day wàcce ay jëmm yoo xam ne moom sunu borom ci boppam mooy duggaat ci seen biir jox leen ak jagleem. Ñooñee nag ñooy ñi ñuy wax wàlliyu Yàlla yi, te ñooñu dañuy nekk ñoo xam ne sunu boroom dootu leen toppati ci dara, jaam buy làq ngërëm lay doon, te kii ngeen koy defal daf cee bokk ci saalihiina yi nga xam ni Alxuraan melal na leen. Sëriñ Tuubaa boo demee ci xoqa am na ñu fa tudd.
Alxuraan mi ngi wax ne innal muttaqina fi jannatin wa uyunin, mu ne aaxisiina ma aataahum, lu mu ca teg, innahum kaanu xabla saalika muhsinin, kaanu xalilun min al-layli ma yasjaun. Ñooñu mooy ñi nga xam ne làq nañ ngërëmul Yàlla ba ci kaw suuf, sañ-sañu sunu boroom rek la ñuy doxe. Te loolu ku ne xam ne ne jëmm ji ñuy màggal, ku ne xam ne ne sañ-sañu sunu boroom la doon doxe. Ñooñu itam ñooy ñi Sëriñ Tuubaa di wax ci xoqa kaanu xalilun, wala boog mu ne kaanu isal layli arxa sitra saa xalakin, mu ne xaamu li ali du jànnaati, xaamu sira andi ali du jànnaati. Nee na ñooñu day mooy ñi nga xam ne baamu jaayoon nañ fudulan caaxaan ya li sikkirillaahi jënde ko tudd Yàlla. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne su nit ñi demee ba tëdd ña ngay déeyaale ak seeni borom. Ñooñu nag mooy ñi nga xam ne ñoo wàll si ca làmbi Seex Ibra te mat sëkk nag borom jamono. Ñooñee sëñ Cheikh Ndaw da cee bokk. Dinaay faral di wax ne bari na moos ñu topp Sëriñ Tuubaa mu jël leen boole leen ak Cheikh Ibra, te loolu boroom xam-xam yi maase nañ d'accord ci ne suñ ko doon xool ci njabootu Cheikh Ibra bari na ci ñoo xam ne buñ dajewutoon ak Sëriñ Tuubaa jamono danañ ber seen tarixa bopp, ndax mboolem ku fiy woote jëm àggoo leen ci wax. Kon nag nangu kilifteef ak nangu ndigal moo tax ñu bootu ci ginnaaw Cheikh Ibra, Cheikh Ibra topp ci ginnaaw Sëriñ Tuubaa. Ñooñu nag jëmm ji nga xam ne moom la ñuy màggalal da cee bokk. Kon nag ñi ngi wàcce suñ kàddu di wax ne kàddu yi nga xam ne wax nañu ko léegi dafa tënku rek ci ñaar, muy kàddu yi sant ak kàddu soññee. Soññee gi moo di lii nga xam ne def ngeen ko, daf leen di wóor na leen lii de su dëkkut lu ngeen song rek mën koo daan. Loolu mooy kàddu yi soññee yi. Kàddu yu mbégte yi nag moo di li nga xamoon ne way juróom woon namoon na ko ci njaboot gi, te mooy lu boole njaboot gi, ngeen dem ba Yàlla def seen xel ci loolu, ngeen ànd ci booloo googu, ndax ku ne xam ne ne lii tey jii kenn rek mënu ko, mbooloo ñoo ànd def ko. Kon nee na mi ngi leen di sant ci loolu. Lu manqué ci wax ji, aji kii di wax la ci manquéem, waaye kàddu yi jóge ci sëriñ bi kàddu yu mat sëkk la, yu matale la. Ñi ngi ñaan nag sunu boroom bàyyil ñu ko fi te rus ñi ci jëmmam ji ba mu dund lu ko soob. Jotaat ci moom ndigal ci gën a leeralaat li mu doon wax, mu ne mi ngi dellu di sant mbooleem ay rakkam moom sëñ Amdi, la ko tàmbalee ci sëñ Fallou ba ci ki nga xam ne moo gën a néewi at ci kër gi. Ñoom ñëpp mi ngi leen di sant ci bennoo gi. Waaye nee na itam jëf ji li muy rëy rëy, li ko ci gën a ñor bokk na ci benn la giñ benn la seen bopp. Te nee na loolu it mi ngi ñaan ñu sax ci, ndax nee na joxante bi cër, nga xam ne kenn ku ci gis sa moroom daal di koy jox cër kilifa. Nee na loolu lu ko ci neex la, ndax xam na ne yoon wi mu tënku du yoonu Cheikh Fall, joxante cër rek mooy li fiy maye. Ndax moom kat noonu la nosoo woon ak njabootam, loolu it la doon jàngale ci kaw suuf. Loolu nag su amee mooy gétt bi nga xam ne ci la ñuy yeew taalibe gi, maanaam kenn ku ne jox sa moroom ab cër. Su amee rek taalibe gi ñuy woote ci ñun dana daal di dëggu, ndax taalibe gi moom munta lalu ci lenn lu dul ay teggin. Te xam ngeen ne teggin Sëriñ Tuubaa jàngale na ko ca Masaalikul Jinaan, al adabu sumal adabu, mu ne wan aw huwa an tabaru man wa aba. Kon loolu day wane ne ak toppeel moom du mën a ñàkk, te yoon wi yoonu toppe la. Te gis na cër yi ngeen joxante ci seen biir muy ormaalante gi, nee na loolu daal mu ngi leen ciy gën a ñaax. Su ko defee kon yooyu moo doon kàddu yi nga xam ni sëriñ bi toftalaatoon na ko ci. Nee na di sant nag rakkam yépp, Ndax loolu yi muy wax noonu, rakkam yooyu ñoo ci jiitu ci joxe orma, ci nangu, ci joxe cër, ba loolu dafa mel ni ndaw ñi ci ñoom rek lañ nàmpe. Ndaw ñi ci seeni baay rek lañu xool, ci lañ nàmpe. Su ko defee nag, nee na mi ngi gën di soññee daal ci loolu, ñu sax ci te sax ci taalibe, ndax loolu moo nuy mayee may tawféexi sëriñ bi. Tawféexi sëriñ bi nag mooy li nga xam ne ku ko am, sa àdduna dana jag fii, dana jag fañ jëm. Kon yooyu moo doon kàddu yi nga xam ne sëñ bi toftalaatoon na ko ci. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki Njaareem, bokki Kër Seex, njabootu borom Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall. Di sàkku ñu ñaanal Sëriñ Cheikh Jëmb, Yàlla yàggal ko ak njabootu Cheikh Ibra Fall gépp. Di ñaanal Cheikh Sidi Mokhtar, xalifa général di murit, Yàlla yàggal ko fi ak njabootam gépp, sëti borom Tuubaa yëpp, sëti Cheikh Ibra Fall yëpp, Sénégal gépp. Di ñaanal Sëriñ Amdi Ndaw mii ci biir tey xalifa Baye Cheikh Ndaw ak mboolem ku Baye Cheikh Ndaw jur te ne ci kaw suuf mbaa mu ne barsax, Yàlla boole ñu jàmmi àddina ak jàmmi àllaxira te wëreel ñi fi des te guddal seeni fan. Góor ñi ak jigéen ñi, moo xam góor ñi la meññ, moo xam jigéen ñi, mbaa ku ci sëtu ci jigéen ñi mbaa ci góor ñi, mbaa muy taalibe kër gi te yaakaar Baye Cheikh Ndaw, wala mu dégg Baye Cheikh Ndaw bég ci moom, wala mu defal ko comme li Aliou Badara doon teere ci ndaw soosu. Yàlla yokk sa tawfeex ak sa xéewal ak sa jàmm. Di ñaanal waa kër Cheikh képp nag, ndax atte tooñ lañ ko tudde woon. Atte tooñ mooy ku jéggi raay bi dem pencum Njaareem fa ñuy woore, par force nga woor. Ku jéggi jumaa ji, jéggi raay bi ñëw kër Cheikh, par force nga añ boo wooree, ñu ne atte tooñ. Di ñaanal sëñ Modou Abdoulaye Fall, sëñ Amdi Khady, ñooñu nga xam ni seen waajur yaa Baye Cheikh Ndaw ñoo dëkkam sësoo te mosuñoo dugg lu Baye Cheikh Ndaw yëgul. Jamono ji nu toll nag, liggéey borom Tuubaa ak Cheikh Fall ak mag ñi, suñu bëggee Sénégal dox ci lañ yow. Mag ñi, gone yi fi des tey doomi mag, wala ndaw ñi fi ne te bëgg a dox, wala ñu am ngërëmul Yàlla, wala ñu yegg rëkk ci suñu borom, wala ñu njëggalam Yàlla, wala ñu am tonawu gudd fan te yàgg fi, dañu dox ci jikkoy mag ñi, ci jikkoy mag ñi. Ndax docteur l'islam yi fi nekkoon daa bari ñu fi nekkatul ci say, waaye te ne fi ci baatin, ku mel ni Baye Cheikh Ndaw, waaye bàyyi na fi ak njabootam, li ko tàmbalee ci suñu am di ba ci caat mi, wala sët bi jëkk ba ci bi mujj, koo ci dajeel loolu làmb ci Baye Cheikh Ndaw ma nga ca kooka, ma nga ca. Waaw, ndax suñu mbàkki mat ne dana li ci kaas bu su dee dëgg, li ci kafteer bu doy nax ci lañ ko xeelee. Ku sant Ndaw koo jox loxo ku mu doon Baye Cheikh Ndaw kafteer la, yow kaas nga, wala sëñ Babacar Ndaw bokk na ci taalibe yi jëkk ci Cheikh Ibra Fall, tuddoon Sapeur Ndaw. Cheikh Ibra Fall sëñ Tuubaa soppi ko Babacar Ndaw. Mu am Baye Cheikh Ndaw, mu gane àddina, mu am natt bu nit ñi defe ne du gis.
Ku dul gis ñu di la dooñ, nga xam mbubb yu mel ni ñi lay dooñ, mbubb yi ñu sol ni mel. Ñaata legete ndox lañu tax indi li mum ña la doon dooñ, seen kaware bopp ak seen yi nga mu lam góppan toll, mu lim ko, xam ko, xam weer mu ganee àddina ak bis bi, xam bis bi muy faatu, te amagulu tur, am taalib bu ko jox tukkal gëléem ak juróomi dërëm. Kooku ko waajal ne gone nga mbaa doo gis, wax nga loo xamul. Liir mënut loolu, liiru kese mënut loolu. Te moom na ne biñ koy doon xàmmee na loolu. Maam Cheikh Fall tudde ko boppam, daan ne sama sañ-sañ ak saa xaas ak sama baatin ak saa wilaaya, Cheikh Ndaw mi la ma ci sa borom fayee. Daal di wax maam Cheikh Baye Cheikh Ndaw, daal di wax ni li ma jëfal Cheikh Fall, jëfal ko ci murid yi, jëfal ko ci lislaam, jëf ko ci diine ba bindee fi doomu aadama yi. Cheikh Fall ak Sëñ Tuubaa bu ñu ma yemalee ci garaatu waliyu képp, su may gën bàyyi ko, kon du ma moroom waliyu. Waaw, daal ne su ma jéegoo saa benn jéego dem ci Yàlla, waliyu bu xëyee ci lay xëy ba tàkkusaan jot te du mën a jeexal jéego bi. Kon kooku du wàll, kon ëpp na waliyu. Li mu fi def it waliyu mënu ko. Waaw, ñi fi tuddoo waliyu yépp, salaatu ala nabi, ismullahi rasam, alxuraan, yeneen xeet yi tur Yàlla yi, ci la ñuy dox. Loo leen diisoo, diisoo ko guddi wala bëccëg wala ñaan ca. Baye Cheikh boo ne salaamaaleykum, mu ne maaleykum salaam, nga ne nangam, mu ne nangam saw ndey, loolu faju na, loolu faju, loolu du les xam. Waaw, ndax gaa yi diisoo ci salaatu fatiha, ñii di diisoo ci salaatu ala nabi, ñii ismullahi latam, ñii alxuraan, ñii xasida, mënuñoo ñaan lu sotti, yow nga saaga ndey Yàlla nangu. Loolu du les xam. Te ne saa wenn saaga wu ma saaga, liñ ci li ñuy fay ci baatub laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah, saa wenn saaga loolu lañ ma ciy fay. Waaw, boole ca nag mu saaga sippi say bàkkaar, bu la waree, boo waree dem sawara mu ñu baal la. Boole ca nag ku mu saaga ngay góor yoom sa sakkara jóg. Jigéen ju mu saaga ndey làmb sa kanam dootoo njaaloo. Loolu du lees xam de, loolu du alluwa, loolu du kaamil. Deret ja lañu mooñaale ak baatu kun fa yakun, lu mu jublu Yàlla sottal loola. Baye Cheikh Ndaw ngoo. Sénégal fu mu fi demul amul, waaye fu mu fi dem yii ko tax a jóg, wutul alal, wutul koom, wutul daraja. La tëw réew ma mu dem wala dëkk ba mu dem wala tund wa mu dem, la tëw wàllu yi ci seen salaatu, julli naafila, waxtu yi julli juróom, alxuraan, salaatu ala nabi, ismullahi la sam suru la leen të, bu ñëwee day saaga ndey loola sotti. Baye Cheikh, Baye Cheikh ngoo. Benn bis mu ne ma: "Xam nga tur wu jigéen?" Ma ne ko: "Xaw ma loolu." "Xam nga tur wu góor?" Ma ne: "Xaw ma loolu." Mu jaar fa mu daa jaar nii, sëñ am ni ndaw wax léegi bi ma ko nuyoo, mu wax loolu moo ngi naan joggib tànk tudd ndey. Waaw, du xam ngeen boobu tënk, ah? Waaw, joggi sab tànk tudd ndey, ñii ni joggi, ñii ni leneen laal. Waaw, waaw, mat naa jëli. Waaw, waaw, ndeysaan. Ma ne ko xawma tur woowu de. Mu ne ma xamoo turu jigéen? Ma ne ko xawma ko. Muy mooy bind di la saa di dugg xalwa te xamoo turu jigéen ak góor? Ma ne ko xawma ko. Mun ma farji lu mu firi? Ma ne ko loolu mooy jigéen. Sàkkara nu mu tudd?
Ma ne ko loolu mooy góor. Mu ne wan tur la dayee? Ma ne ko xaw ma ko. Mu saaga day mun ma jamilu mun ewu mooy farji. Jamilu mun emu soo ko asafee moo farji ñoo tolloo. Daal ni ma asafal asim, ma asaf asim, mu ne ma sàkkara ak asim ñoo tolloo. Daal ni ma sàkkara ak sàngara ak sekkere guddi leen tax a jóg, baa doolaa ko génn ci guddi ba yuux yi takkar naa mu yàkk tànkat yi. Am déggoo ma? Waaw. Jamilu mooy jigéen, asimu mooy góor. Asimu ak sàkkara ñoo tolloo ak sàngara. Baa doolaa ne ci mbedd yi di kilibaane ko yekkitaan ñi di ko yuuxu, waaye sàkkara ak sàngara ak sekkere guddee leen tax a jóg, bëccëg bokku ci. Baa doolaa koy def. Bàyyi ci xam nga jamilu mun imu asim nga xëy ku dégg ni moom lasraar bëri ñu dégg moom lasraar te du ca laal dara, mbaa ku mu bëgg dimbali rek la cee xamal loola. Mu dem ci genn kilifa, mu dugg xalwa 11 fan, li mu doon ñaan sottiwul. Kooku xëy ko ni ko ah man de la ma la doon ñaan loo ba tax ma jox la nangam ak nangam ak nangam sottiwul. Mu ne ko bu subaa nga dellusiwaat fii nu baamtuwaat ko ca yoor yoor. Mu ni jàll maag Baay Cheikh, wallahi la asim yow de daa mel ne da nga doon tëwoo. Mu ne ko luy tëwoo? Mu ne dangaa njëlli jaxaay la nga doon ñaan nga féete suuf, li nga doon ñaan féete la kaw. Mu ne ko waaw waaw, dama doon ñaanal diw, waaye la ma doon ñaan dara amu ci. Xëy si ne ma lu dara sottiwut, ma bëgg a seetaat ci téere yi ba xam nag lan moo waral fajuwut, wala boo ma seet loo xay bu ma ko ci dóoree mu faju. Baay Cheikh ne ko ma xam naa lu gën a gaaw loolu. Xam nga loolu lu neexut a wax. Xam naa lu gën a gaaw alxuraan. Mu ne ko teg ma ko wax. Mu ne ko xanaa li may wax nga wax ko ba noppi jox ma laa taxaaf 1111. Kooku yëkkati 1111 ak garaam bu baxa bu ñuul bu tàtt pont. Mu defal da koy jox aaya wala isulaay la sam wala salaatu ala nabi. Baay Cheikh toog jàkkaarloo moom ni ma ne Cheikh Ndaw, ma ne ah, nga ne saw nangam. Kooku ne tekk. Mu ne ko boo ko waxul du faju te bu waaj del si dee la nangam tan. Mu ne ko nag Cheikh maa ngi jéggulu Yàlla di la jéggulu saw nangam. Baay Cheikh ne ko saw nangam. Mu ñuy jokkante lante loolu ñoo nangam nangam, mu ne saw nangam nangam, mu ne saw nangam nangam. Ba yàgg Baay Cheikh boole ko na ne ko su ne noonu ñett ñi toog ci néeg bi, man Adama Sarr, man Cheikh Ndaw, yow diw, su ne nangam nangam yi ndey. Bi asamaan si tee waa ji xëy si ne ko la ma la doon def loo te doon la ci ñëw suba nga defe ni sottiwul, sotti na bii. Loolu fan la làq tur Yàlla woowu? Fan la ko làq? Bu la nee guddi nga xamal ni 28 la ci jublu. Bu dee kookee 66 la ci jublu. Bu dee gat bu dagg 28 la ci jublu. Bu dee barke wéye mbente xamal ni Serafal lay wax. Bu dee borom barke borom biir bu yaa bi ëmb adduna ak àllaaxira, Sëñ Tuubaa lay wax. Noonu la ko daa làqee. Daana tàllal loxoom ay kilifa tàllal, mu tudd madam, tudd naar, tudd pël, pël naar tubaab, pël naar tubaab, pël naar tubaab, jaar ca seen suuf. Soo demee sa aajo faju. Loolu du lees xam.
Nag marché bu mu dem bu diiwaane lu ñu ko jox, su ngoonee mu yëg Sëñ Ablaye Fall Ndar mbaa Sërif Asan musta lekk benn dërëm bu mu laaj àll wala boo ko yaakaaree yow booy ñëw booy xëy di dem mu seet mu di lim, ndax ab limam moom mi ngi tàmbalee ci 333, 313, 1111, 3333, ci loolu lay tàmbalee ba kere muy dem ci 100 000 ak 20 000, 4000, lu mu ci téye yët ki fi neel Cheikh Fall. Wax na ma ne aadama ne Mbàkke, mu ne ma sàmm laa boo xam ni duma wàññi rat, du ma ruural, du ma laaxan, te bala ñoo xam ne maa mën a sàmm mu lay kii ne nangam ma man nangam nangam nangam. Bis boobu malaayka ngàddee ma juuru fi suuf, su ma leen wanee ginnaaw dana bari ñoo xam ni malaaka du leen laal, fu leen jinne rab fekk ak seytaane nangam seen ndey. Daan ne ma su ma nee waan seraara xalqi wal risaala wal jinne wal seytaan wal balaa, ku ma ci toppandoo fekk 10 at doo faatu. Daan ne su ma ko waxee luy jinne dina ma ne Cheikh wax ma fi sa mbooloo yem, ma ne fu ngeen dégg ku tudd Cheikh Fall mbaa Sëñ Tuubaa bu ngeen ko laalee ma nangam. Jinne yëpp wax loolu, seytaane yëpp wax loolu, njuuma yëpp wax loolu, këyaafi yëpp wax loolu, may ma lay wax loolu. Xam nañ Baye Cheikh ñëpp xam nañu may kan. Man maay dégg dëpp gi, maay dëju dënd gi, kenn du ma sàq mi te du fit li moom laa, te ku ma dëpp sa kuur yàqu. Baye Cheikh Ndaw ko wax na ma ni ku dox ci man genn wàllu meetar ma simp sa géttu sawara yóbbu ko àjjana, kenn dootu la topp dara. Lu tax baas bi feesul kon? Am nit ñi dañoo bëggul àjjana, am dañoo bëggul te defaru. Xam nga Kajoor dañoo leen ni ñeeg ña ca pindub teen, ña ca wàll waa daanu ca teen ba ak sa ña ca pind ba. Am de ku sant ndaw rek yaa ngi ci pind bi. Waaw, kon lu mel ni daayira kennal Sëñ Tuubaa bàyyi koo Dakar, ñii Kawlax, ñii Ndar, ñii Louga, ñii Kees, ñii Tuubaa, ñii ginnaaw Linguère, ñëw teew si ci. Kenn ku ne bëgg sa géttub sawar sépp ku dem àjjana ngir bàyyi seen ndaw, ñu sant ndaw bu ñu desee kenn def ay. Ku war a xettalee moom waroo toog ba ñu di la xettalee. Te bàyyi Cheikh ne la maa raw sapeur pompier, mais ama koy lakku daay. Am déggoo ma sëñ ndaw? Waaw, Baye Cheikh a wax loolu, moo ma wax loolu boog ma wax leen ko yéen. Dama ne Adama, ma ne Mbàkke, mu ne ma maa raw sapeur pompier, mais aw ma koy lakk ak daay. Bala kan nga ma xam nga tàggu ma, ma ñaanal la nga dem, nga fab sa loxo dugal ko ci taatu kuy dem, yow di nga ca génn ak jàmm, yow maa raw sapeur pompier.